Moom Ummu Jamil moom lu ne daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fenal, di ko duural, di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi, di jeqi ay xare ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax alxuraan di ko wooye xammaalatul xatab. Bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab, dafa daal di ñëw ci yonente bi, daal di mer. Mi ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abu Bakar, mu ñëw yor aw doj wu mag. Waaye ba mu ñëwee, Yàlla ci boppam moo téye ab gisam ba gisul jëm yonente bi. Ñëw na ba tiim ko mook Abu Bakar te gisu ko. Mu ni Abu Bakar: "Ana sa àndale, ana sa àndaale bi?" Daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam nangam. Taf boobu mi ngi tiim yonente bi sax, waaye nag Yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi. Ba Abu Bakar bi Ummu Jamil walbati ko, dañu waaw, dañu yonente bi: "Ndax gisu la?" Yonente bi ne ko: "Yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu." Dem na ba tiim ko, mu dend ak Aboubacar te gisul yonente bi. Aboubacar la gis, ni ko: "Ana sa àndandoo ba?" Aboubacar ni ci Yàlla, mu ne ko: "Su ma ko fekkoon sama doj wi ci kawam la jëm." Ba bi mu wëlbati ko, Aboubacar dañu yonente bi: "Xanaa dafa laa gis?" Yonente bi ne ko: "Yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu." Mu daan wax ni: "Man de ab woykat laa, te woykat kuñ war a moytu la, ndax Muhammad ab woykat képp la, moo tax muy indi ay sajon di nu saaga maag suñu jëkkër, sama jëkkër." Waaye daal di woy ab woy, daal di ne: "Muzammaman asayna." Yonente bi lañ daan tudde muzammam, muzammam, muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram, muy tabbat yadaa abi lahab. Mu jubloo wax ne Muhammad ab woykat la te may itam ab woykat la. Daal di ne muzammaman asayna, mooy nañu kii di muzammam, te yonente bi lañ daan wooye muzammam. Wa amrahu abayna, mbiram bañ nanu ko, wa diinahu qalayna, diineem it bañ nanu ko. Daal di wëlbatiku. Wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Aboubacar, dañu ko: "Sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maak sama borom kër." Aboubacar ne ko: "Laa wa rabbi haasihi l bunya", ni ko: "Giñ naa ne ŋàññiwu la, giñ naa ko ci borom néeg bi ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen. Maa yantiqu bi shi'r waaye taf wala yatafawwahu bi, ndax kooku di lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm." Mu ni ko: "Danga koo dëggal." Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def, te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la, ndax mook bàyyam bokk benn baay, dëkkam di ab dëkkandoom, ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxaw woon nii. Waaye noonu ko Abu Lahabin daan lore, noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram, Abu Lahab moo ci jiitoon, ak Alxakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya, ak Uqba ibnu Abi Muayyid, ak Adiy ibnu Hamra as-Saqafi, ak ibnul Asda al Husali. Te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon, waaye kenn ci ñoom muccut. Nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli, ñu jël am seburiit xëpp ko ko. Yonente bi daan def saabuñ ko xëppee seburiit moomu, mu wut ab bant falan ko, mu génn ba ci buntu ba rek, mu bàyyi ko foofu, di leen wax ni leen: "Yaa bani Abdi Manaaf, ay yéen bani Abdi Manaaf, lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man? Gan xeetu dëkkaale la?" Bu masaan di génnee seburiit mi ñu ko tuur, dañ di wax leen: "Yéen doomi Abdi Manaaf, ana gi xeetu dëkkaale gan la?" Uqba ibnu Abi Muayt ku dolli ku taraloon la ci aw doxiinam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buxaari yu jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud, mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba gi, Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon, ñu ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba gi. Ñenn ñi daal di wax ña ca des ni leen: "Ana kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayoon?" Am ku jóg dem jële ko, ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Muayt.
Bañ ne kan mooy jëli sebrit moom, moom moo dem jëli sebrit moomu. Bi ñu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli, mu xëpp ko ko, ñu taxaw ñu ñëpp di ree, ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox, jël leneen, setal ko, setal ba mu set. Waaye yonent bi fa mu sëggoon mënutoon a siggi ngir taq-taq yooyu ñu xëppoon ci kaw. Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy piis ngele ju ko, maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu saboté. Dafa mel ni moom yi muy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza. Ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg. Bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf, xeetu kii la dal, xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumaza. Ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu. Ku ñuy wax Axnas Ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko lor, di ko sonal. Moom itam moom la alquran melal ci juróom benn melo. Juróom benn melo yi mu wax ni wala tuti kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da dalika zaniimin. Juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas Ibnu Shariq la ko alquran melal. Abu Jahlin daana ñëw Yisaa di déglu alquran ci yonante bi, di déglu li muy jàng, waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem, waaye du ko gëm, du ko topp, du ami teggin, du ragal yàlla, di lor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. Bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi. Moom la alquran di wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Ba mu ko jëkkee gis muy julli ci xaram bi la ko teree ne ko bu ma la fi rombate nga di fi julli, ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu fi xamoon. Benn bis mu romb ko muy julli ca maqaama Ibrahim, mu ne ko Muhammad néew ma doon bu fi julleeti, daal koy tëkku, tëkku ko tëkk gu tar, gëdd ko. Bi mu ko tëkkoo, yonent bi daal di koy gëdd moom itam, mu ne ko yaa Muhammad bi ay shay'in tuhaddiduni, yow loo may xuppe? Ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk, xuru Màkka wi maa la fi ëppale mbooloo, ana loo am ba tax nga di ma xupp? Nee na yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya, na woo mbooloo ma muy woo, ñun danañ woo malaayika yi sawara. Kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom yi la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Na benn bis mu ñëw jàpp ñaari cat.